Mooy dem demi final, final. Bu ko raw. Loolu ay wax am na bëri bu daan amu bëri bu daan Dame Sène dafa lekk sama avance léegi.
Jël avance bi.
Su ko jëlee.
Mu leer.
Su ko jëlee daal ci ne xam booy bii am nu daan Dame Sène.
Boobaa lay leer.
Wala amul daan Dame Sène. Mais instant bi su ma taxaw di wax sax dañuy jàpp may wax mbër rek.
Dame Sène yaa moom loolu ah, jàppal ne Boy Lo Baol mi ngi sa kaw. Youssou Ndour, Père Balla Gaye, Youssou Ndour bu Géejawaay, instant bii dafa mer, dafa taxaw 4 ans, 5 ans yoo xam ne kenn mënu koo daan, affilé 5 6 victoires yoo xam ne bu ci ne moo gën a rafet sa morom, daan fi ay ndaanaan. Keroog mook Caatu Yoff lañ boole, Caatu Yoff freiné ko. Instant bi dafa mer, dafa mer te wóor na ma ne li gars yi naan gaynde mer la fanaanoo, gaynde gu fanaanoo mer moom moytul ma ko, moytul ma ko, moytul ma ko, day soxor, day féroce.
Youssou Ndour moo gën a neex daan ñëpp kooku.
Waxoo fi dara, waxoo fi dara, parce que Coly Faye daan na ko, parce que Coly Faye daan na ko, yow nga bëgg a jàpp ne Youssou Ndour non da ngay soog.
Yow man xam naa li ma la wax, yow xam nga, yow xam nga la
Maa ngi seen biir kay.
Yaa ngi ci géew bi, ñun ñu mbër yi di bëri xamante ne suñu biir. Man xam naa Youssou Ndour bu baax, seetaan naa ko, bëri naa ndox yaa bawal, seetaan naa ko. Waaw, bëri naa ko fu nekk, gars yi seetaan naa ko, te ñooy samay grand frère quoi. Man daa ko seetaan, damaa toog di ko seetaan muy bëre. Waaw, léegi nag xale boobu la tey jii moom mag ñoo dugg ci affaire yi. Waaw, dem nag ba war a bëri moom di ko laaj.
War a bëri ak
Waaw, ñoom bu defoon dara ci lamb doonu champion, du ma leen laaj, du ma laaj pour champion.
Tamit lu am la tamit, ay champion lañu, moo tax nga leen di laaj.
Ay ndaanaan noonu doon prouvé wane seen yoo bopp ba ñëpp xam leen ci lamb. Youssou Ndour bu muy bëri jën kayre combat préliminaire boobu ñun nooy booy ndaw doo di leen seetaan.
Yaa ngi toog di seetaan le stade, c'était au le combat, c'était au stade Demba Diop.
Waaw, Demba Diop, maa ngi toog nii di leen seetaan, mu bëri bëri bu neex, bëri bu gaaw, am xeex, am bëri, am rab taf taf. Mu ne ñaar ñooy gaayaan ñee ndaanaan nan, mais ñooñu laa teg sama bët. Mais pour ma jot ci jën kayre, su ma jaar ci Youssou Ndour, su ma wetu jën kayre.
Diène Kaïré ngay cible.
Pour raw foofu lay ciblé.
Booy yow yemoo de, booy réglé woo de. Yow dèjà tudd nga fi Dame Sène, mën na la déet, nga ne Youssou Ndour, mën na la non non, nga tudd Thiatou Yoff, léegi doyul, yaa ngi tudd Diène Diouf Kaïré.
Ñooñu ñooy bëri entraînement leen gën a diis, ay saako joor mii sax xeex moo leen gën a diis fuuf.
Saaka Joor na lijjanti dossier Boy Maroon ba pare.
Booy Maroon li ma la waxoon rek, xam naa gëma ko lool quoi, mais day xaar.
Boy Maroon dinda.
Booy Maroon taxunoo jóg sax ci dara. Ñun le treize nga xam ne lépp dëgg la.
Tul tey le 7, combat bi kañ la? Le 13, loolu kay yàggatul.
Délinquant bi xew la de, kooku délinquant pire la. Laay leela laaw ku koy saako yooyu rew dafa loolu.
Mën a ruubee.
Daa mu des sax loo xam ne gars yi war gisaguñ ko ci stade bi de, mais dina ko gis de.
Non, fa xumbu dafa neex naturellement, Saka Dior dafa neex. Non, man je le connais, fekk naa ko entraînement.
Jeena.
Naa ko entraînement si yoon bi, dama ree ba teg sama saako.
Barke bu xamoon, mais géew bi li mu ci dafa raw.
Mujjee bëreel au stade Iba Mar.
Iba Mar Diop, Malick Niang la yaakaar naa de, Malick Niang Junior.
Niang Junior moom la mujjee daan foofu.
Kooku da nga ñaanal def Yàlla defal ko jàmm rek, moom muy am wér am jàmm. Man moom heure bu suuflee combat moom damay nekk en l'aise, man damay naan ndox.
Xoolal, laajuma la ay Saka Dior, gis nga yow da ngaa commencé tiit, yow li nga tudd Youssou Ndour, tudd Diène Kaïré, tudd Thiatou Yoff, da ngaa commencé tiit parce que déjà yaa ngi viré déjà di dugg ci Thiatou.
Dama la wax rek, ñooñu may contact ay Sa Thiès ñii rek ñoo gën a diis, ñoo gën a dansé, ñooñu maanaam ñoo doon dansé.
Waaw, ku tegoon avance Youssou Ndour, avance Youssou Ndour ku ko tegoon fii ci table bi, yow sañ nga cee lekk 1000 francs, instant bi ñoo ngi fas.
Mooy koy jëndale fas si ñu reer ko ci di fas bi laa ko jël lépp, ay hamburger, ay fataay comme gars yi.
Hamburger, ay fataay.
Gars yi lekk ko.
Avance Youssou Ndour.
Avance Youssou Ndour loolu ngay jënd lekk ko.
Ñu lekk ko.
Lekk ko fii.
Te dina rees.
Teg
Te dina rees.
Mooy gën a rees àdduna.
Avance Youssou Ndour nga jël ko fii, jënde ko hamburger, jënde ko fataaya, jox ko booy ñu lekk, booy bu ñu ko lekkee est-ce que dina rees?
Youssou Ndour lan la mën a tegal war a miti yow man?
Youssou Ndour dafa mën a bëre.
Maa ko dàq bëre.
Dégguma jaarati li nga.
Maa ko dàq bëre.
Yaa dàq bëre Youssou Ndour.
Maa gën nekk xale.
Gën a nekk xale.
Maa ko ëpp doole.
Yaa ko ëpp doole.
Maa ko ëpp fit. Xeex bi wat laa bëgg ci moom, moo tax bëgg a bëre moom na xeex boobu mooy gis moom.
Youssou Ndour yaa moom.
Waaw.
Youssou Ndour, Père Balla Gaye, Youssou Ndour bu Géejawaay, yow yaa moom loolu, jëlal booy loo bool ma dicté wu ma ko dara. Booy bi moo taxaw di ndellu, mi ngi lay laaj instant bi, xaw ma ne da ngay jël avance am delloo ko place, parce que booy bi mi ngi nii day booy bi day ruube. Youssou, booy bay wax nag mi ngi nii, yow lay waxal, nee na nga jël avance am, nee na moo la ëpp doole, moo la dàq bëri, moo la lan nga wax di yaa ko ëpp la nag.
Lu mbër di am maa ko ëppale.
Lu ñu laaj ci mbër yaa ko ëppale Youssou Ndour.
Mbër, mbër, mbër nu muy doxee ngay xool di ko gis mbër, gis mbër su ma doxee da ngay bàyyi bu xool ma ngay xool.
Youssou Ndour jëlal loolu, Youssou Ndour yaa moom loolu. Thiatou Yoff, Thiatou Yoff moom xam naa ne moom damay ñëw ma jox la numéro moom, man maa jël numéro mu woo ko, Man maa koy woo. Non, déet, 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 may ma tuuti, bul ma jaxaseeg Sénégalais yi. Dama koy woo ne ko dama am sama benn booy, Boylo, Boylo Bawal, sa fans la, sama cool boy la. Yaa ngi may dégg? Bu ko defee ngeen di jokkoo, nga koy laaj ay clé, parce que dafa mën a bëre. Nga koy laaj ay gestes technique genre yooyu noonu, mu lay jàngal bëre genre yooyu. Foofu ngay dugg, ah, foofu ngay dugg. Nee naa la bàyyil Dame Sène, nga ne mën a ñëw. Nee naa la bul wax waxe Youssou Ndour, nga ne ma yaa ko dàq bëre, astafurlah, nga ne lépp lu ñu laaj ci mbër yaa ko ëpp, n'est-ce pas? Loolu Youssou Ndour ngay waxal, Youssou Ndour Père Balla Gaye moom ngay waxal. Nee naa la Thiatou Yoff ñëwal, man ma woo ko, man sama booy la, ma woo ko boole leen. Man ma ne Thiatou Yoff dafa am sa benn fans bu nekk fii tudd Youssou Ndour, booy la, day bëre, am na sept combats, mosul daanu. Yaa ngi may dégg? Parce que Thiatou Yoff bala muy daanu huit combats la def, huit victoire. Yow yaa ngi ci sept combats, six victoire, benn combat nul. Ma boole leen, mu nekk sa gain, nga koy woo di ko laaj ay technique, mu lay tegal di la jàngal bëre. Ne nga séqoo ak moom loolu, n'est-ce pas? Loolu nga wax. Léegi looy xaar ci Thiatou Yoff?
Su ma ko defee, sama gars yi bàyyi ma.
Gars yi ñoo lay bàyyi.
Su ma jëlee Thiatou Yoff def ko sama côté, taf ko sama côté, war a bëri ak moom, sama gars yi bàyyi ma. Man Bawol Bawol yi laa fi bàyyi, Bawol Bawol laa du bëri.
Bawol sans frontière nga fi bàyyi.
Bawol sans frontière bi, Bawol Bawol daal laa xam ne am ñoo xam ne am na Bawol Bawol laa xam sax luy, mais Bawol Bawol yi daal du bëri ñoom. Mais du ñëpp laa amal ko sax nag, mais Bawol Bawol yoo xam ne du bëri ñoom. Bawol Bawol, équipe Bawol yi daal du bëri ñoom, équipe Bawol yi ma fi xam, équipe Bawol yi muy Bada Dione.
Bada Dione, écurie Bawol, école écurie Bawol mbooloo.
Waaw, équipe Bawol ak Équipe Bawol ak caare gi ma dëkk, du ma bëri ñooñ.
Cheikh Mbaba.
Mais boo fi génnee adversaire boo ma génnee bëri moom, waaw.
Doo fi bàyyi lébu.
Lébu ban?
Thiatou Yoff, ah, da ngay fàtte, da ngay fàtte fàttelu.
Wax naa kay, caare laa fi bàyyi, Bawol nga may bàyyi.
Day bëree, day bëree.
Ay lébu bi.
Day dóor gars yi ñuy daan.
Ooy, lébu beeg soose bee ci yem. Man doomi séeréer laa, ragaluma dara.
Day jàpp gars yi dugal ku kan ñu wàcc.
Waaw, ñu ak ñu muy dugal ku ñu muy agressé, dugal leen ku daano. Waaw, man moom dugal guma ku.
Yow lijjanti woo loolu.
Man la jënd may kuwam, la jënd may frappam. Mbër la nag.
Mbër la kay, loolu kay kenn waxatu.
Mbër la, mu ngi wane boppam ba ñëpp xam nañ ko. Man nag loolu laa bëgg wane sama ba ñëpp xam ma.
Ah, yow da nga bëgg a wane sa bopp ba ñëpp xam.
Ba ñëpp xam ma.
Gagner sa place par force.
Par force. Instant bi moom, man moom nee ma fi neexal ci kenn. Ñëw bëri par force baa ngeen abal ma lam ji rek.
Neexaloo.
Neexaloo ba kenn.
Bëre wala ñu abal la làmb ji.
Par force.
Booy booy, réew nga de.
Lu question.
Nañ bëre wala ñu abal ma làmb ji.
Mais lan la?
Ah, mbëri noonu doon loolu instant bi loolu nga séq ak mbëri.
Mais léegi yow xam nga magal ba léegi adversaire. Billaay wala am naa ba mat cinq adversaire magal ba léegi.
Ku ñu jox mu delloo avance.
Ku nu jox nga delloo avance, bu nu waxatee ba ak say kii ba nii mu delloo avance bi. Mais maanaam loolu ba kañ?
Jaaduwul.
Ci xale.
Jaaduwul.
Ci xale bu ndaw.
Ay xale yu war a dalante.
Waaw.
Gars yi di fente di fente waat.
Mais loolu ba kañ?
Taba xarañ mi nga mujjee bëreel, bëre na keroog daan jël bu rëy. Yow yaa ngi toog ba léegi, yaa ngi mel ni VIP boobu noonu. Booy yaa ngi mel ni mbër buy fay ko 100 millions par combat, te xam naa ni lekk goo dara ci làmb.
Maa raw mbër bu fay ko 100 millions sax. Ndax saa bi gars yi xoolal li wax rek, day jàpp ne booy bi bëree benn combat. Non, xam nga gars yi bëgg. Non, nan fi bàyyi booy bi nii pour suñu yoon mën a leer quoi.
Nañu teggi.
Waaw. Gars yi.
Booy bi danger la, boo ko jëlee da lay freiné.
Gars yi loolu na ménageur yu bëri fii noo yàq sama, dana yàq samay combat. Dana ni contacter seen mbër teg, wax leen sama tur, wax leen booy loo ñu ne ko booy bu du bëri sama mbër. Barke Muhammad, sama ménageur woon na ma tey na ma booy da ngaa naqari wutal combat. Ma ko man ma fu ma laa dem ko ba naqari wutal combat.
Li ngay wax gars yi mooy nañ la jël tey balaa suba.
Mooy Mooy yom yom bi de.
Parce que Boy Lo day màgg. Boy Lo xale la, day màgg.
2022 la nekk lan wax de, ku ci jël Boy Lo, ah, xam nga 23 nga xam nga 20 naan de, waaye.
Waaw, day gën a métti ci yow.
Day tàng jib.
Waaw, mbër yi yéen moom loolu de. Man samay question la damay laaj rek, man damay laaj rek. Diène Kairé, Diène Kairé, Diène Diouf Kairé dafa boole ñaar, day bëre day xeex, day bëre day xeex. Benn combat la bëre, bërewul xeexul, mooy digganteem ak Quench. Nga wax ci moom nga ne.
Waaw, mbër la daa dama kaa suivre bu may bëre moom Youssou Ndour, ma indi suivre. Yàlla dogal na gis nga moo gën a yëkkati yu moo ko féete kaw, mais moom tam ñëpp man bàyyiwuma fi kenn. Ah, man taamu mbër, bàyyiwuma fi kenn. Adversaire yëpp sooy porte defal na leen ko nii.
Yow sa porte ñëpp nga ko ubbi.
Waaw, moom laa ku ñeme ñëwal dugg si. Moo dugg si.
Loolu mooy wax ji, ku ñeme ñëwal.
Ñëwal dugg.
Boy Lo ubbi na buntam.
Waaw, man maay dugg ci porte gars yi, gars yi tëj seeni porte. Mais man sama porte mu ko lafal comme ni bun bi def laa ko def.
Comme buntu fast food bi.
Laf naa ko, wéer ko fépp.
Ku ñeme na dugg.
Ku ñeme daal.
Ku ñeme na jël avance Boy Lo.
Tëjuma sa buntu kër.
Loolooy wax ji.
Ku ñeme saraxal, boo ne sarax menacé bi moom xam naa moom, ah, xam na saa jógo ay may adversaire du ma leen teg bët. Du ma ne fi naa ko waxoon na photom, sama staff du laaj photom, du ma laaj photom, du ma laaj daraam. Bu ne ma am nga combat, mu ne ko pare naa. Ndax lan la? Damay entraîné guddeeg bëccëg, damay yeew 5 heures matin ci géej gi daw ba ñëpp tëdd nelaw, may entraîné. Kon su ma ñëwee di leen moytu, dama war a rey ma dee.
Doo moytu.
Waaw, damay instant man damaa war a moytu, man damaa moytuwaate. Ñun booy yi nekk fii Thiaroye di entraîné doon nu war di moytu, war na moytu kenn.
War leen moytu kenn.
Lu tax nu moytu kenn? Géej bàyyi laay gaa ngi jege ñu ba bëgg a dee.
Ah oui, tout près, tout près.
Bu nu saxatee sax xanaa ak mag tefes.
Ah oui, ah oui.
Kon pourquoi sax ñu mën a am doole? Saal yaa ngi ni jege ñu ba bëgg a dee.
Salle musculation, salle Thomas mi ngi fi.
Saal Thomas ngi fi, Thomas waaw mooy sunu.
Fii fitness.
Thomas mooy sunu course ak.
Top 5 fitness la.
Waaw, Thomas dañuy dem foofu mu nu yor, dañuy dem Colobane su camp militaire yi foofu, xam nga su benn paa bu fa baax nekk fa di nu yor, di nu tàggat foofu itam. Waaw, nu daj coono yëpp bàyyi suñu lépp ndax làmb. Kon instant droit nañu teggi di moytu jaar fii wala nuy jaar fii wala nuy am nuy xool nu xool. Instant bi fu ñu toll ñun bu ñu demee bay teggi ba gaa yi topp suñu ginnaaw jël bagage yëpp dajale ko jox ko keneen.
Loolu fi ngay waxee mooy sarax taalibe wala mu nangu doole.
Foofu laa toll ndax damaa xaar a xaar xaar ba maanaam ba xaar bi daa ma ci doy, ndax man damaa jàpp na man chaque un mois damaa war a bëre.
Chaque mois da nga war a bëre.
Maa war a bëre.
Benn saison nga bëre trois combats, quatre combats.
Benn saison war naa bëre man cinq combats bu mënee nekk. Xale chaque dimanche bu mënee nekk bëgg naa.
Eh boy boy boy, say ngay mooy yow chaque dimanche mooy lan? Yéen seen combat xaalis la.
Ban xaalis?
Ba da ngaa mën a bëre chaque dimanche.
Xaalis gars yi way.
Eh booy, yéen da ngeen a waane, yéen ay mbër yu ndaw ngeen, mais seen combat xaalis lay laaj, seen combat lépp xaalis.
Du xaalis mais.
May ma tuuti, may ma tuuti. Non, seen dafa combat xaalis ngeen ciy def. Yow sa combat bu taxawoon tey da lay woon ni ticket yi xaalis nga koy jëndee. May ma tuuti, ticket yi xaalis nga koy jëndee, t-shirt yi xaalis la, regroupement bi xaalis nga ciy def, kaar yi war a jóge fi dem stade xaalis la, yow sa préparation mystique xaalis la. Loolu paquet la, sama waa ji rakk nañu waxante dëgg.
Ay millions dañuy financé suñu ko, nu mbër yi financé xaalis, ñu ñuy financé xaalis.
Bëri ndaw yi noonu la ñuy financé.
Mais maanaam mbër yu mag ñoom ni ñuy bëri, ñoom mun bu leen neexee bëri nañ ko mbaa xaar ay yées duñ bëri ndax li ñu fekku dafa bëri. Mais mbër mu ndaw mu ñuy compal, xam nga day compal jox la xaalis com ngay daxal si gars yi, xam nga des fois nga dem dëkk bu voyagé.
Bu ci àll bi war a defar sa yaram.
Des fois nga dem sa dëkk fi nga juddoo, dem fa say maam, say maam yi noor rek nga am ñoo def ak ñoom ñu lay ñaanal, xam nga maam yi mujj la dajale rek di la ay cere di la ko jox ngay dunde nu lay def.
Ma ne la seen combat dafa
Moo tax nag nu war di bëri lu bëri, bu ñuy bëri lu bëri duñ ko yëg, mais bu toogee bëri ñu ko yëg.
Il est temps nag nga bëri.
Mbër mu ndaw bëri leen wax mbër.
Promoteur yi loolu.
Promoteur yi li muy wax mooy nu seet si ma taxawal sama combat.
Ku ñam Boy Lo di nga xam.
Waaw.
Mobilisation la ñu.
Waaw, xanaa ñamagul laay wax ba ñeex si ñam mu du ma la wax dara ndax ku ñam na nga diggaat du ma la waat.
Ok, ku la tëggaloon combat tëggalaat na la combat.
Tëggalaat na ma combat ci anam bu garaaw ndax man damay duubul.
Da ngay yow da ngay dund làmb, da nga di mbër moo xam ne tey promoteur bu la jox combat, boo ñëwee stade de un da ngay déplacer supporter yu bari. Deuxièmement, boo demee stade, li ñu laaj ci mbër, maanaam boo njuugee ku la xamul sax da lay supporter. Yow man déjà man dama la bàyyi xel bu baax, mais boo njuugee rek teg pas gauche teg droite, ku la xamul woon sax bu la xoolee da lay supporter, te loolu dafa baax ci mbër. Bu arbitre sifflé, bu ñu ne bëre da ngay bëre, da ngay joxe, da ngay xeex, da ngay bëre. Donc kooku promoteur bu ñëw normalement tëggal ko combat doo ko rëccu.
Mooy li ma la wax rek, am sama vidéo yoo gis may génn sama kër. Man su may génn sama kër sama yaram dafay day daw.
Yàlla mu mel ni waaw.
Mu mel ni ay Balla Gaye gën wala Modou Lo gën wala moo tax ma.
Mu mel ni Modou Lo mooy génn.
Waaw, moo tax na ñeew ma kenn ndax ñoom bu ñuy génn li ñuy gis man lu laay gis. Dañuy gis ful bu garaaw génn, man damay gis ful bu garaaw génn, mais ful boobu may gis nag man moom moo tax sa biir fu ma teg sa bët lu ma may rek moo fit bi du ma ko xañ.
Lu la sa bët may sa fit du la ko.
Non, su ma ko naree xañ damay dem, damay tourner sa dem defi leneen.
Loo kon daal félicitation équipe nationale Sénégal.
Waaw, mérité nañ ko de. Félicitation équipe nationale Sénégal, félicitation doomi Sénégal yi fi nekk nii. Waaw, luy félicité ñëpp. Xam nga de gars yi sonn nan ba léegi, gars yi ngi ne ci àll bi di daw di daw di ñëw. Xam dafa biti quoi, mais nag sa dëkk sa réew loo ko xel jar na ko quoi. Waaw, ñu doonoo fier suñu doon quoi, ay doomi Sénégal nan ragal du ko du suñu ko wax fenn fu ñu dem ndax suñu réew quoi, suñu réew lépp a ngi fi, l'islam a ngi fi, lu ne ngi fi, xam nga kon ñun réew mu baax na ci la nekk quoi.
Félicitation Aliou Cissé.
Waaw.
Félicitation Sadio Mané.
Félicitation Sadio Mané.
Félicitation Gana Gueye.
Waaw, Bouna Sarr.
Saliou Ciss.
Saliou Ciss, Bouna Sarr. Mendy.
Waaw, Nampalys Mendy.
Waaw, kooku kenn du moom.
Edouard Mendy.
Waaw, Edouard Mendy laay wax. Sama gardien, kooku kenn du moom. Kooku maa dama koy topp fépp, club boobu sama koy topp, ma koy seetaan.
Chelsea.
Chelsea muy def lu leer nañ, maanaam jàmbaar la quoi. Waaw, nu koy fees muy affaire yi gaaw, xam nga indi lu ponkol mi nan soxla sax mu jaar foofu meilleur itam waaw.
Edouard Mendy élu meilleur gardien Du tournoi, meilleur gardien Coupe d'Afrique bi, Edouard Mendy moo ko.
Waaw, moom meilleur yi mu def ko dem moo ko jël.
Meilleur joueur, Sadio Mané.
Waaw, ñun meilleur yi bis ñàkk si ñàkkul ci benn xam.
Meilleur buteur bi lañ ñàkk daal, muy Vincent Aboubakar.
Waaw, li ci des yëpp moo ko jël de. Moo tax gars yi mu wan na gars yi nag danoo reyante.
Dañ ko reyante dëgg.
Danoo ji Danoo jihaadi woon, maanaam danoo xare ji woon, xare bu métti ci la ne woon.
Dañ ko mérité. Xeexal seen réew.
Xeexal seen réew, gën seen drapeau réew, di ko xeexal, di ko xeexal ba jot ci.
Vert jaune rouge bi ca kaw.
Waaw, foo toll di ko seen. Moo tax man match bi desay fan damaa teg sama vert jaune rouge fii de.
Nga takk sa drapeau.
Ñëw sama drapeau teg fii ma sama gars yëpp.
Wane ne je suis fier d'être sénégalais.
Waaw, drapeau bi la am, au mu drapeau bii.
Booy vert jaune rouge bi saf ko ci sax.
Moom la am ba match yi commencé ba léegi fa ma gis maa vert jaune rouge bi. Waaw, ndax suñu drapeau dëkk da ngay dem ñu bu doon ñu ko mën, man su ma mën dem xeexale ko, damay gën xeexale ji ko.
Léegi suñu équipe nationale jël na Coupe d'Afrique pour la première fois. Message bi ngay envoyé sénégalais yi lan la? Parce que démba gisoo nii wala dara, démba ñëpp a kontaan, sénégalais yëpp ñoo bokk kontaan, jubilé, ñoom ñëpp am mbégte ak bànneex. Pour lan? Parce que suñu équipe nationale gagné na. Léegi lan ngay conseillé sénégalais yi?
Mooy di leen wax, xam na mooy ànd ak dal quoi. Doomu aadama da nga ànd ak dal te gëm Yàlla, te nit ki chaque jour li koy may, ah, bu ko xamoon chaque jour fa lay jubal. Kenn du xam lay may nga def lay xañ quoi. Pour man loolu xam nga, mais nuy def di moytu comme ça communication bi quoi, lu koy defaraat bu baax a baax a baax.
Defaraat communication.
Waaw, des fois nga gis nit ko xam mu wax loo xamante jaar fu ñaaw saaga, te jàpp naa loolu rafetul quoi. Ñun joueurs yi li ñuy ut, ñu lay bëgg, ñun ñoo gën a bëgg fuuf.
Aliou Cissé, am na ku ko romb démb, waa ji ne ko: "Aliou Cissé, baal ñu àq."
Waaw.
Mu ne ko: "Non grand, grave."
Ñun ñëpp war baalu àq, muy man, muy sama morom.
Critique yi dafa bari woon.
Ndax wax ñu ko lu ne xam.
Aliou Cissé xamul dara.
Xamul tous mun de.
Ñi
Gars yi ñu fool premier match nu déru piratir, xam nga, dugal deuxième match nul, gars yi ne indiwul coupe, télé yeeg lépp ñëpp di gën wax naa ne fii indiwul fi coupe, lii indiwul coupe. Mais damaa seen naan bégaay mais bu interview mu ne leen nanu raam di def ndànk ba indi coupe bi. Ñoo ko est-ce que lii muy def nii mën naa indi coupe? Mu ne mais ndànk-ndànk moo gën loo gis. Mais waxi mag la, waxi mag la, waxi mag du fanaan àll, maanaam guddi mais du fanaan àll. Du ko war a bàyyi xel bu baax. Man moom chaque jour du mës a toog dans sueur bi wala di saaga loo xam dara wala nii, ndax jàpp naa ne du ñuy xeexal seen réew te ay compétition ñuy def comme ñun ñuy bëree, ñun takk ngëm di bëre bëgg ñoom.
Dañoo dem di xeexal réew ak réew.
Waaw, ñoom noonu gën a garaaw. Yow da ngay xeexal sa koñ, xeexal ñi la bëgg, ñoom dañuy xeexal àdduna bi, sa réew mépp dañuy xeexal ba maire yi magat yi. Démb boo gisee marché bi xam ne doy bu ñun maanaam un peu bi daa dem ba yéeg suñu côté, ñun daa dem ba bëgg ma dépassé, daa dem bi tiré penalty bi gars yi raté di commencé yuuxu fi ciblé. Benn maire ñëw ne noppi leen, yuuxu jigunu bu nu yuuxu. Boo gisee maire bi ni waxee rek nga xam ne kii maire bi tuuti mu tuuti mu jooy, nga xam ne kii li mu wax man ci laa gën wax man gars yi barke moo xam lu métti nii di ko tey, ndax maanaam ñii nga gis ñu ni waxee nii nga xam ne gars yi seen xol lañ bëgg affaire bi. Bi affaire tase gars yi kenn jiitu ma daw yi foo gis tuuxa, mais xam loolu lépp sa réew moo ko jar quoi. Démb réew bu jaraloon na, jaraloon na sax bakkan bu dee laajee bakkan sa gars yi koy joxe démb, na gars yi joxe nañ lépp ñu mën a joxe. Kon ñu fi nekk ñun di leen soutenir, xam nga, di leen taxaw ci bu côté ñun nañ rafetal kaddu yi quoi, di leen encouragé, di leen waaw bañ leen découragé loo quoi, ndax gars yi bu ñu lay découragé nañuy découragé. Waaw, xam nga nit ki bu nee ci dara ak ci encouragé ba mu am ci jom, muy si wàllu football bi, ci sport bi, mooy ci wàllu leneen leneen. Nit ki lu mu nekk boo bëgg mu am ci jom nga ci encouragé. Boo ko ci critique yu bëri rek mën naa mu ngay dem maralam quoi. Mais boo ko ci encouragé, di ko ci encouragé, des fois sax moo xam ne nga xam ne carrément kii def erreur la sax.
Sadio Mané dafa fayu. Gis nga gars yi nee nañu tekk wax la. Sadio Mané am na fi benn instant boo xam ne mi ngi doon toj Liverpool. Biñ ko joxee numéro 10 bi, Philippe Coutinho ba mu demee ñu jël numéro 10 bi jox ko Sadio Mané. Ba mu fa ñëwee numéro 19 la daan sol, ñu jox ko numéro 10. Ma gis mu publier ko, gars yi jël photo bi publier ko ci Facebook, Sadio Mané numéro 10 Liverpool. Am ñu bind ne Samba Àllar la, ànd àll bee koy gërëm. Maanaam buy liggéey Angleterre lay liggéeyal, mais liggéeyalul réewam, tontuwul, dafa liggéey ñafe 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 ba jël Coupe d'Afrique andi ko fi. Est-ce que tontuwul ñooñu?
Da nekk kuy liggéey ak ki war di wax weer wu dee duñu mën résultat yi du bokk de. Moom ci liggéey la toll, na liggéey.
Kii xëy di liggéey ak kii wër di wax mënuñoo bokk résultat bu weer bi dee.
Bu weer wi dee da ngay doo fayu.
Sadio Mané wane na yoon.
Waaw, léegi nag moom day liggéey. Tamaan mi damay wax rek sàllame lay rek da xaw ma dara ci football. Am ñoo xam ne xool boo leen laajee joueur sax xaw na ko yére.
Amuñu joueur te ñoo dàq critique.
Boo leen laajee classement bi ñaata joueur war a duñ ko xam. Boo leen diw ko tey jii kan ak kan kii bu génnee nga koy kan su xam joueur bi. Waaye léegi est-ce que kooku mën naa war di critiquer loo xam ne xam dara te bëri ci de. Ak bëri Sénégal ñoo xam ne xool danay waxandoo rek di réerandoo. Boo leen ne kii Club ban club lay football duñ ko xam, ban poste lay taxaw duñ ko xam. Sama classe gi xamul dara ci football, dañuy riirandoo rek. Man moom fa gars yi da aw rek da oo fa.
Critique Aliou Cissé partout, ndeysaan, amul compétence, mënul yóbbu équipe bi, nañ ko fi jëlee ñe moom moo jël ko.
Waaw, Aliou Cissé li neex, indi na fi tubaab bu ne, indi nañ fa coach bu ne ci àdduna, jël nañ fu ne coach indi ci Sénégal.
Ay tubaab di leen fay xaalis.
Ak bëri, te xam naa sax la fay ko fay na ko Aliou Cissé.
Déedéet, déedéet, Cissé du fayeeku, du xaalis moo ko intéressé ci équipe bi.
Waaw, kii nag
andi woon coupe bi, xeexal réewam moo ko tax a jóg.
Voilà, kii nag doon doomu dëkk bi.
Comme ni ma la ko waxee woon la rek, yow daaw ñëwoon naa seet si la, man la série du yem ci benn épisode. Seet si woon naa la daaw, seet si waat naa la ren, te xam naa ne bu combat taxawee, bu gars yi tegee open press, incha Allah damay ñëw ñu tegaat ko ci. Waaw, yow sa image man maa koy gérer, mais tey li ma andi woon ci question fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, du wax auzu billaahi mina seytaani rajim rek, santaat Yàlla bu baax, julwaat si yoon bi, di ñaanalaat sama papa bu baax, Yàlla xare ko àjjana. Waaw, xam nga, di ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi fa jun ba ci kanam. Xam nga, di sant sama mag yaatu bu baax, di sant sama, xam nga, di sant borom place bi fi ñu ko defee nii émission bi, Diène borom fast food bi. Xam nga, grand bu baax su ñun la, dañuy toppatoo, di yéen suñu nekk lépp, xam nga, diñu conseil, di yëkkati ay xaalisam di ñu jox quoi. Xam nga, bu ñu soxlaa lu ñu soxla mu jox nu dépassé, muy yëkkati affaire mu jox nu reer, nu reer, xam nga, te loolu lépp day baax ci mbër quoi. Xam nga, di sant sama gaay yi, moom sama gaay yi maa ngi sant bu baax, staff bi bàyyiwuma kenn, Pape Saliou, xam nga, président mooy président fan si club bi. Waaw, xam nga, di sant sama gaay yi, sama rek maa ngi koy sant bu baax, Pape. Xam nga, booy yi fi tey Mama Lamine numéro 2 maa ngay fa, Daouda Ndiaye, Alaaji Pape Kane, xam nga, Ali sama doom day sama lépp, xam nga, boo leen de Iliman Elzo maa ngi koy sant, maam Góor Racine, waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, xam nga, sant sama as booy yëpp bira, waaw, Sall Guèye Birane waa Diagne, xam nga, ak booy bi booy loo numéro 2, booy loo senior a ngi nii. Waaw, maa ngi koy, waaw, booy loo senior di ko sant, di sant gaay yëpp, di sant as bee taxaw, sant booy yëpp, bàyyiwuma kenn, xam nga, di nuyuwaat waa Thiaroye bu baax a baax a baax, sant waa sunu waa dëkk, waa réew maa du bàyyi kenn, sant Bawol gépp, Bawol dana sans frontière, Bawol gépp ay sant, man sant maa Bawol la, bàyyiwuma kenn, waa réew maa Touba Toul, Newraan, xam nga, Réfane, Kër Samba, Ngangone, di sant waa Touba Mbacké bu baax a baax a baax, sama gaay yi ne fi ñoom Mahfous, sama gaay yi, sant sama yaay, sama yaay koñ, sama yaay bopp, mère Fatou Seye, di ko sant bu baax a baax, di sant sama mère dëkkal fii, xam nga, sama mère yi ay yaa joorin, xam nga, di mère Khoudia, di sant Tamim Ndiaye, mère yooyu yëpp ak mère yi si koñ bi, bàyyiwuma kenn, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, ndax di son ci man. Sant Seex sama doom nday, sama lépp, Seex sama xarit la, sama lépp la, du may jàpp rek Yàlla tax, ak sama mag, sama grand frère Xaadim Ndour, di sant sama patron leer seen, maa ngi koy sant bu baax, di ko bëral, di ko gërëm, ndax moom sama waay la, sama patron la, sama xarit la itam, ma may jàppale, xam nga, di sant sama doom de ak Amidou, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant am falu booy koñ, bàyyiwuma kenn, xam nga, di sant grand yëpp, di la wax ne man leen laa xamante ni du ma ko resu quoi ca àdduna, ni ma Yàlla booleel quoi, ñi ma Yàlla booleel, xam nga, lépp maa ngi gis si ñoom. Di sant sama papa yi, sant sama idole dàggaloo bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal sama gaay yi ñaam combat di waaj, Yàlla defal leen jàmm, may leen ndam, ndax mérité na ko quoi, ku ne la nga liggéey rek la lay fayoo, xam nga, ñi nga xamante tam du doo bëri ñàkk, waaw, Yàlla yem foofu quoi. Waaw, ñun nag ñoo koy waaj suñuy combat, di ñaanal sama gaay yëpp ñi am combat caaro yi, xam nga, champion yi Yàlla may leen ndam, ñi am combat yi nekk Bawol tam ay du champion Yàlla may leen ndam, xam nga, di sant ñëpp, di sant sama gaay yi bu baax a baax, di sant sama grand frère Mbaye Sarr, di sant waa Medina, sama booy nekk foofu ñoom Khalifa, Pape Dieye, xam nga, Maa Abdou, maa ngi sant bu baax, di sant sama grand Diène Sam, Diène maa ngi koy sant bu baax a baax, mooy borom place bi quoi, xam nga, day taxaw ci lépp. Di sant sama gaay yi, di sant sama booy fee waa poste Thiaroye fa may liggéeyee, di sant sama ga sama place bi ñëpp, xam nga, di sant Abu sama doom lay, sama rak la, sama lépp la, xam nga, Iba Ndiaye, xam nga, booy Pape, booy yooyu yëpp, booy yooyu maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm quoi, mu dañuy jàpp ci affaire yi. Waaw, di sant sama doom nday bu baax taala, sama rek la, sama lépp la, maa ngi jàpp, xam nga, di sant place yu gars yi liggéey foofu yëpp, di sant waa Colobane, di sant waa Kas, waa Mor Thiaw, maa ngi ko sant bu baax a baax a baax. Day jël suma combat, day jël ndug bu bëri indi ko fii gars yi, xam nga, te mënoon na bu loolu war na ko ci bañ a fekk quoi, ak ñoom Daki Ibulaay, booy yi ne foofu ñëpp, sama booy yi ñoom Pape Dieng, Lin Mayek, gis nga, bàyyiwuma kenn daal, ku ma limu rek damaa juum, mais sant naa aduna gépp. Alsaan suma koñ bi fii, Alsaan fii day jàpp si combat yi, dana am combat mu yëkkati xaalis bu bëri jox nu, xam nga, te loolu bu ko am rek day métti si ñun, xam nga ne mbër mu ndaw dafa sonn, Xam nga, sant sama gaay yëpp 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 yëpp, sant waa Njaan bu baax a baax a baax, waa Njaan dem leen sant ak waa Seew, sama dëkku yaay, di sant sama nijaay Tafatin, di sant sama nijaay Ibu, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di sant waa Kaolack bu baax, maa leen sant waa Kahone, xam nga, sant waa Fatick, waa Niodior, waa Fimela, xam nga, di sant waa Karang, di sant waa Gambie, sama yaay, sama.